Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Daf ko saxal alquran ak sunna bi fahmi salafil umma ak ramm gi nga xamante ne l'islam daf ko dàq, dénoncé ko. Kon mu ne alshafaatu fi lluga yuqaalu shafaa shay'a damma mithlahu ilayh fa jacala alwitra shafan. Alshafa da ngay dégg ñu naan shafa ak witr, julli na shafa ak witr. Shafa bu ñu ko waxee mooy loo xamante ni tóolul, mooy pair. Pair mooy loo xamante ni tóolul, mooy ñaar wala ñeent wala juróom-benn wala juróom-ñett wala 10 wala 12, mooy loo xamante ni tóolul, loolu mooy tudde alshafaa. Naam. Witr buñ ko waxee mooy lu tóol. Witr buñ ko waxee mooy lu tóol. Kon bu nee shafaa shay'a mooy jël na dara daat koy tàpp ci dara, boole leen mu nekk ñoom ñaar, mooy loo xamante ne daal pair la, tóolul, mën na nekk ñaar, ñeent, juróom-benn ba juróom-ñett ba jëm kaw. Waaye witr nag mooy lu tóol. Moo tax witr sax même ci lislaam, witr rakka witr bi ngay julli, loolu witr boobu mën na nekk benn, mën na nekk ñett, mën na nekk juróom, mën na nekk juróom-ñaar, lépp sax na ci li nga xamante ne mooy sunna Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon loolu mooy ashafaa ci li nga xamante ni mooy ci làngarab. Bu ñu ñëwee nag ci istilaax, istilaax bu ñu ko waxee mooy li borom xam dëppoo. Istilaax mooy li borom xam dëppoo, bokkut ak li ñu tuddee at taarif shar'i. Taarif shar'i mooy xamle boo xamante ne ñu ngi ko jariñoo ci li nga xamante ne mooy sharia. Moo tax bokk na ci njuumte yi nga gis yéen téere yi ñu naan al bidaatu istilaahan. Al bidaa kenn wax istilaahan parce que bidaa shar'an la ñuy wax, parce que l'islam moo xam lan mooy bidaa. Yonent bi man ahdatha fi amrina hada ma laysa min fa huwa radd, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd, wa kullu bidaatin dalaala. Kon dañ naan al bidaatu shar'an, mais kenn wax al bidaatu istilaahan. Naam, al bidaatu lugatan wa shar'an. Am na ci yoo xamante nag mën nañ ko xamle yépp. Naam, ni indi dara ni lugatan wa istilaahan wa shar'an, loolu mën na nekk. Naam, kon istilaahan nu ñu ko waxee mooy loo xamante ni boroo xam ni dëppoo nañ ci. Naam, bu fekkee nag ci istilaax mooy at tawassut lil ghayri bi jalbi manfaatin aw daf'i madarra, mooy def intervention di mam daa di dugg ci ab diggante boo xamante ni keneen ak keneen la woon, nga dugg ci diggante ba ngir xëcc njariñ wala dàq lor. Loolu ñu tuddee ashafaa ci li boo xam dëppoo, mooy at tawassut lil ghayri bi jalbi manfaatin aw daf'i madarra. Kon mooy intervention. Nit ki am na lu mu soxla ci keneen, mais xam na ni moom ci bopp mënu faa yegg, wala bu fa yeggee tamit du am li mu bëgg, yow nga daal koy defal intervention, dox ci diggante bi. Loolu kon moom mooy ashafaa ci li nga xamante ni mooy ci boo xam dëppoo. Léegi nag loolu boo ko ñëwee bëgg koo comparer ci li nga xamante ne moo am ci charia, foofu Yàlla daf ko utal ay charte. Waaw, nekkul lañ koo boyal noonu. Moo tax mu ni minal ci page numéro 50, mu ni min al xikmati al qawliya fi da'wati man yataallaqu bi gayri llahi taala wa yatlubu shafaata min an yubayyan lahu anna shafaata mulkun lillah. Waaw, milkun lillahi waxda. Mu ni bokk na ci li nga xamante ni dafa bokk ci wax ju rafet ju am xikma gu tegu ci nim war a tegoo. Képp koo xamante ni da ngay jaamu keneen ku dul Yàlla, di sàkku ci ñoom ngir ñu rammu la, faaw ñu leeral la nag ni la rammu gi am fii bokkut ak rammu gi am fële. Waaye dañ la bëgg a leeral ni rammu buñ ko waxee ci loxo Yàlla nekk, Yàllaa ko moom, moom dong. Yàlla mu ni qul lillahi shafaatu jamian. Rammu bi mbokk yi, te nga gis ñu bari ci doomu aadama yi dañuy jaamu ay nit comme ni ko kéefaru Makka yi doon defee, ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Ñun ñii jaamuñ leen waaye dañoo bëgg ñu nekk suñu diggante ëllëg ak borom bi subhanahu wa taala, bu ko defee ñu defal ñu intervention. Moo tax ngay dégg ñu naan diw moo may ramm, sëriñu diw moo may ramm su ma génnee àdduna. Koo xamante ni fii ci àdduna sax mën laa ramm, waxantuma la ak li nga xamante mooy ëllëg alaxira. Waaye nag bokkuñu, parce que kenn du comparer ñaari bokkul. Kon fii ci mbirum àdduna bokkut ak ëllëg alaxira, parce que ëllëg alaxira Yàlla moo moom ramm yépp.
Qul lillahi shafaatu jamian. Waaw, mboolem ramm Yàlla moo ko moom. Maam kum joxul ndigal doo wax ëllëg yawmal xiyaam. Waaw, ku Yàlla joxul ndigal doo wax. Laa takallam illa bi idni fa minhum shaqiyun wa said. Kon ëllëg yawmal xiyaam ku Yàlla joxul ndigal doo wax. Moo tax Yàlla moom mbooleem ramm yi. Lahu mulku samawati wal ard thumma ilayhi turjaun. Kii moom asamaan ak suuf te ñun ci moom la ñuy dellu mooy borom bi subhanahu wa taala. Kon ramm Yàllaa ko moom. Kon moom mooy wax naka lay amee ak naka lay xewee ak yan mooy ay condition, yan mooy ay chartam. Thaniyan mu ni yuraddu ala man talaba shafaat min gayri llahi taala bil aqwali alxakimati al atiya. Ki nga xamante ni day sàkku ramm ci keneen ku dul Yàlla, kooku de lii lañ koy wax, dañ naan ko laysa al maxluq kal xaaliq. Mooy li ma doon wax sànq, mbindeef ak ki bind bokkuñu, yemuñu. Moo tax képp koo xam ne dafa ne yonent yeeg ñu baax ñeeg malaaka yi wala ñeneen ñu dul ñoom ci ñoo xam ay mbindeef lañ, am nañ place fa Yàlla, jaah azim, wala am nañ ay maqaamaat yu kawe ca Yàlla ba tax ni ñoom mën nañ ñoo ramm, kooku xam nga ni ci ay caaxaan ak tappale la nekk. Parce que dafa comparé loolu, moo tax mu ne kama yataqarrabu ila al wujahaai wal wuzara inda al muluk wa salatin. Kon ki nga xamante ne dafa jàpp ni moom sëriñ diw wala yonent nangam wala malaaka nangam am na maqaama ca Yàlla ba tax ni ñoom mën nañ ko ram, bu comparé loolu ak li nga xamante ni maam bu ko gam-gamee comparé ko xayma loolu ak li nga xamante mooy xew ci àdduna, jàpp ni kii nii ay ministre la wala buur la wala président wala nangam nangam, ba mu jaxase mbiri, kon xamal ni mi ngi nax boppam. Mu ni fa hada al qawl min abtal al batil, parce que comparé ñaari bokkul la. Parce que mu ni shabbaha Allah al azima, yaa ngi dégg, kooku dafa nuróole Yàlla mu màgg mi, dafa nuróole Yàlla màgg mi, nguuram la nuróole nguur ñi nga xamante ni ñàkk lañ. Waaw, al muluk bil muluk al fuqara al muhtajin lil wuzara wal wujaha. Parce que ñi nga xamante ni ñoom ñooy nguur yi, même bu ñu nekkee président wala nekk buur, ñoom dañoo soxla ministre yi, parce que am na lu ñu leen rôle bu ñu leen di jouer, lu ñu leen defal. Yàlla nag soxlawul kenn ci dara. Moo tax mu ni fa inna al wasaita bayna al muluk wa bayna an nas ala ahadi wujuh thalath. Kon pour comparer ko diggante buuri àdduna ak Yàlla subhanahu wa taala, nee na loolu ñetti mbir la. Parce que mu ni ñii nga xamante ñooy buuri àdduna, imma li ixbaarihim an ahwali nas ma la yarifunahu. Booy def intervention, benn nga ñëw ci buuri àdduna yi wax leen loo xamante ñoom xamuñu ko, Yàlla nag lépp la xam. Kon loolu nga leen di wax te xamuñu ko ñoom, loolu information la ci ñoom la, dañ la ciy jàppee. Bu ko defee ni yow mii di nga leen indi la information. Yàlla nag moom wax dëgg Yàlla lépp la xam, waaw, amul lenn lu ko réer. Ñaareel mu ne aw yakuna al maliku ajizan an tadbir raiyatihi fala budda lahu min awaan li dhulli wa ajzi. Wala ki nga xamante ni mooy buur àdduna bi moom dafa lott ci li nga xamante ne mooy doxalin bu xam bu mucc ayib la ak ñi nga xamante ñoom la jiite. Kon nag léegi moom lott na ci loolu, faaw mu soxla ñoo xamante ni dañuy def intervention ngir moom. Loolu day wane ne moom dafa ku lan, ku lott la, ku torox la. Yàlla nag subhaanahu wa taala moom wax dëgg Yàlla lottul ci daara, mbir yi nu ko neex la koy doxee, bal ci li gën a yomb mooy kun fayakun mu nekk. Kon li mu bëgg a wax fii borom téere dafa bëgg ni ñi nga xamante ne tey ñoo naan ay nit dañ leen di ramm, wala ay yonent dañ leen namm wa ramm, wala ay malaaka dañ leen di ramm, wala ay nit ñu baax, wala ay sëriñ comme ni ñu koy tuddee, fa ñu juumee moo dañoo comparer ñaari bokkul, dañoo boole ñaari bokkul. Parce que ñi nga xamante ni ñooy waa àdduna, nguur yi, ñoom ña leen di def intervention ci ñoom dañ leen a soxla, parce que benn ñu informer leen loo xamante ne xamuñu ko, te loolu njëriñ la ci ñoom, parce que loolu la ñu bëgg, li ñuy tuddee ay renseignements généraux. Waaw, wala ñoom ñu nekk ñoo xamante ne ñu lottu lañ ci ni ñuy doxalee ak seen population. Bu boobaa nag dañuy soxla ñoo xam ne dañ leen dimbali, te mooy ministère yu mel noonu. Kon ñoom bu ñu defee intervention ci ñoom mën nañ leen a may. Waaye nag borom subhanahu wa taala déedéet, soxlawul kenn ko dimbal, soxlawul kenn koy def ci am intervention. Xam Yàlla subhanahu wa taala, ya ayyuha nnaas antum alfuqaraa ila wallahu huwal ghani, allahu ghaniyyun an jamii nnaas, jamii maxluqin. Parce que Yàlla dafa nekk Yàlla laataa moo créé bind asamaan suuf pare, kon soxlawu leen, soxlawul jaami. Moo tax ñun ñi même lu ñuy def ci lu baax loolu amalul Yàlla njëriñ, mais ñun suñ bopp lañ koy defal. Innama hiya a'malukum, comme ni ci xadis Abi Dhar, xadis qudsi, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, fa man wajada xayran falyaxmadillah wa man wajada gayra dalik fala yalumanna illa nafsa. Waaw, kon lu ñun lu baax la ñuy def sax te Yàlla sant ñu ko, loolu dañu koo sant pour nattu la, ixtibaar, li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Waaw, mais def ñun lu ñu def amalul Yàlla benn njëriñ, Yàlla soxlawu ko. Waaw, yaa ayyuha nnaas antum alfuqara illa wallahu huwal ghani. Ñetteel mu ne aw yakuna al malik la yuridu nafa raiyati wal ihsan ilayhim, fa ida xaatabahum man yansaxuhu Wa ya'iduhu taxarrakat ida iradatuhu wa himmatuhu fi qadaai xawaaiji raiyati. Benn wala mu nekk ki nga xamante mooy buur àdduna bi, moom bëggul jariñ li nga xamante ne mooy population, bëggul rafetal jëmale ci ñoom, mais kenn koo xamante ni par exemple laaye na ko biir, amaana bu ko laayee biir mu yëngal dara ci moom, mu jox ko motivation, mu am jeexit ci loolu ba faj li nga xamante ne mooy aajo ki nga xamante ne bëggul koon faj. Mu ni wallahu azza wa jal, ñett yi mu wax yëpp nag, mu ni wallahu azza wa jal laysa ka xalqihi du'afa, Yàlla nag melul ni comme mbindeefam yi nga xam dañoo faible. Yàlla mu ni laysa ka mithli shay. Mu ni fa huwa taala laa taxfa alayhi xaafiya, Yàlla amul dara lu ko nëbb, lu ko ëmb. Wa ganiyun an kulli ma siwa, dafa woomal ci keneen ku dul moom. Wa arham bi ibad, te moo gën a yërëm ay jaamam. Min al walidati bi waladiha, ci way juru jigéen ci doomam. Wa maalumun anna shafia inda muluki dunya qad yakun lahu mulku mustaqil. Ki nga xamante ne mooy def intervention ci li nga xamante ni mooy buuri àdduna yi, kooku amaana mu am li nga xamante mooy pouvoir boo xamante ni spécial la. Wa qad yakun sharikan lahum, amaana sax moom mu bokk ak ñoom pouvoir boobu. Wa qad yakun muawinan lahum, amaana sax mu leen di dimbali. Mu ni fal muluk yaqbaluuna shafaatahu li ahadi thalathati umur. Kon président yi wala nguur yi ñoom dañuy nangu intervention ci li nga xamante ne mooy comme ñett yi mu wax ci tënk, parce que dañ leen a soxla wala dañ leen a ragal wala am na loo xamante ne yaakaar nañ ko ci ñoom. Kon li mu wax borom téere, boo gisee li mu def genre introduction bi, lim la bëgg a wax mooy kenn du comparer intervention fii ci àdduna ak fële ca àllaaxira, parce que ñu bëri ci loolu moo leen nërmeel ba ñu jàpp ni am na ay nit yoo xamante ni fii comme ni ñuy defee intervention ci nguur yi, ëllëg mën nañ koo def fa Yàlla. Loolu nag wax dëgg Yàlla chaque ni ak réer la ak cànkute ak li nga xamante mooy gàtt xel. Yàlla mu ni qul ud'u alladina za'amtum min dunillah la yamlikuna mithqala dharra fi samawati wala fi l ard wa ma lahum fihima min shirk wa ma lahu minhum min dhahir wala tanfa'u shafaatu indahu illa liman adina la. Gis nga ñi nga xamante ni ñu ngi leen di woo di leen jaamu walis borom bi subhanahu wa taala, ñooñu de mënuñu leen indil dara lu toll ni dara, amuñu tus, dara amuñu ko fi ci asamaan suuf, amuñu fi tus, amul leen luñ ci participer, amul leen luñ fi mën a dimbalee nit. Xa Yàlla mu ne wala tanfa'u shafaatu indahu, borom bi subhanahu wa taala nee na ramm du jariñ ci moom lu dul fii tudd na benn charte, illa liman adina, lu dul kum jox ndigal. Waaw, yawma yati laa takallamu nafsun illa bi idni, bis dina ñëw kenn du wax ku dul ko Yàlla jox ndigal, ku mënti doon nag, muy malaaka, muy yonent, ku mu mënti doon, amul kenn kuy taxaw yomal xiyam di wax wala nga am lenn loo fay jaay lu dul Yàlla dafa laa jox ndigal. Bal sax yonent yëpp bu ñu demee ci ñoom nafsi nafsi la ñuy wax, sama bopp sama bopp. Ba ñu dem ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndeysaan, mu am kersa dem ci Yàlla, Yàlla ñu ko isal tu'ta washfa tushaffa, Yàlla sax moo ko jox ndigal ni ko ñaanal ñu may la, rammul ñu rammul la, te loolu mooy ash-shafaatul uzma. Bu ko defee Yàlla waxyu ko ay mahamid, façon cant Yàlla yoo xamante ne mësu ko xam, yonent mësu koo xam, Yàlla te mësu koo xamal. Moo tax wala tanfa'u shafaatu indahu illa liman adina la. Kon wax dëgg Yàlla ñi nga xamante ne ñoo ëllëg diw moo may ram, ñooñu nañ xam ni ñu ngi ci danger bu rëy rëy, parce que ramm ko dafa am ay charte. Bokk na charte yooyu mooy ka nga xamante ni moo lay ramm day fekk Yàlla moo koy jox ndigal. Naam, ñu baax ñi dañuy ramm, mais nag ak ñu baax ñi même bu ñuy ramm tamit day fekk Yàlla jox leen ndigal. Man dha alladi yashfa'u indahu illa bi idni, amul kenn kuy ramm fa Yàlla ëllëg lu dul Yàlla moo la jox ndigal. Loolu kon dina ñëw incha allah ci charte yi nga xamante ne mooy ci façon ramm yi. Bu ko defee kon bu ñu ñëwee ci li nga xamante ne nag mooy façon ramm yi, ñaari façon ramm moo am. Am na boo xam Alxuraan daf ko dénoncé, ñu bëri nag ci boobu la ñuy langaamu, mooy Yàlla wax ji mu wax ni fama tanfaauhum shafaatu shafiin, maam ñi nga xam ay yéefar lañ, bokkaalekat yi, tappalekat yi, caaxaankat yi, bidaakat yi nga xam dañoo def bidaa bu leen génn ci diine, ñooñu ramm ña nga xamante ne ñooy ramm du leen jëriñ. Waaw, kon loo ciy déggee kon loolu la ñu tuddee ash-shafaatul manfiya. Kon ash-shafaa ñaar la, ñaari façon ramm moom mooy ramm bi nga xamante ni Qur'an daf ko saxal ci page numéro 53 ci ñu topp téere. Am na ci ramm boo xamante ne Qur'an daf ko saxal, mu ne wa hiya allati tutlab min Allah, mooy ramm bi nga xamante ne ci Yàlla lañ koy sàkkoo, ci lañ fi mu lañ koy utee. Ramm boobu nag dafa am ñaari charte. Idnullahi li shaafi, am nañu ko def ñetti charte, mais daanaka benn day dugg ci loolu rek, parce que Yàlla bu gërëmee kay jox na ko ndigal. Idnullahi li shaafi mooy Yàlla day jox ndigal kii ramm, kii ramm Yàlla moo koy jox ndigal, moo naan ko demal nga ramm diw. Foofu am na benn sew-sew bu fa nekk, mooy léegi bu fekkee par exemple nit ki war na dugg àjjana wala war na génn safara, kooku même bu fekkoon ne sax par exemple Kee ramm ko day dem, day génn safara dem dugg àjjana, wala day gën a day dugg àjjana, wala day yokk ay darajaam ci àjjana. Foofu lan mooy njariñu ki nga xamante Yàlla daf koy jox ndigal? Te ki Yàlla di jox ndigal tamit day fekk tamit Yàlla gërëm ko. Moo tax loolu mooy beneen charte bi. Waaw, kon charte yi ma tënkal ko doog cee ñëw. Charte bi ci njëkk mooy ar-rida anil mashfu', mooy ki nga xamante ni moom la ñuy ramm, al mashfu' lahu, ki nga xam dañ koy ramm, kooku Yàlla daf koy gërëm. Ñaareel bi mooy ar-rida aydan an shafi', Yàlla day tam day gërëm tamit ka nga xamante ni moom lay jox ndigal. Ñetteel mooy Yàlla daf koy jox ndigal. Moo tax am ñoo xam dañu koo faram fàcc ñett yooyu. Maam ridallah an shafi', kooku benn la, mooy Yàlla day gërëm ki nga xamante ni daf koy jox ndigal, ki aji ramm Yàlla daf koy gërëm. Ba pare ridallah anil mashfu'i lahu, Yàlla day gërëm tamit ka nga xamante ni moom la ñuy ramm, moo xam mu nekk biir safar war fa génn dem àjjana, wala mu war a dugg àjjana, wala mu nekk ci biir àjjana war a yëkkati ko ay darajaam. Beneen charte ba mooy idnullahi li shafi'. Kon am nañu ko def ñett yooyu. Boo neexee tamit nga boole def ko ñaar, comme ni ko borom téere bi indee, mooy al idnu li shafi' an yashfa wa rida an shafi' wal mashfu'i lahu, wala bu neexee sax nga ne ar rida an al mashfu'i lahu, bañ indi an shafi', parce que Yàlla di jox ndigal daf koy gërëm. Kon rammu gi nga xamante ne dañ koo saxal ci Alxuraan sunna, ñaari charte la am. Charte bi ci njëkk mooy Yàlla ka nga xamante ni moom lay jox ndigal ni ko demal nga rammu diw. Loolu nag foofu la sew-sew bi nekk, mooy kooku Yàlla lan mooy njariñ bi bu fekkee ne moom aslan bu ko Yàlla subhanahu wa ta'ala waxee demal nga rammu diw day dugg àjjana, ak bu ko waxul yëpp, foo kon Yàlla dafa bëgg a yëkkati daraja ki nga xamante moom lay jox ndigal. Loolu exemple bi gars yi di joxe, walillahi al-masal a'la, nguuru àdduna yi rek tey bu fekkoon ni par exemple dafa bëgg a jox kenn cadeau, bi mu ko woowee ba mu ñëw mu tudd diw, daat koy jaaree ci moom cadeau bi, kon day wane kooku yëkkati ko ci moom la, walillahi al-masal a'la. Ni ki noonu tamit kay Yàlla di jox ndigal naan ko rammal diw, kooku ku yëkkati ko la fa Yàlla subhanahu wa ta'ala, ko am ay daraja la. Kon ramm gi nga xamante ni l'islam daf ko saxal mooy ramm gi nga xamante ni dafa am ay charte, dafa am li nga xamante mooy ay charte. Kon charte bi ci njëkk mooy Yàlla day gërëm ki nga xamante ni moom lay jox ndigal pour mu ramm. Yàlla mu ne man dha alladi yashfa'u indahu illa bi idni, amul kenn kuy ramm fa moom lu dul te laa jox ndigal. Léegi nag lii laaj mooy kan moo xam kan la Yàlla di jox ndigal? Loolu kenn xamu ko. Kon fekkee le fait que ni loolu xamoo ko, kon naka nga mën taxawee naan man diw ëllëg moo may ramm? Kon loolu tappaleeg caaxaan la, fola. Moo tax koo gis man diw moo may ramm la, xam nga day tappaleeg day caaxaan. Kon charte bu njëkk bi, Yàlla day jox ndigal kay ramm, te kooku kan moo la mën a wax kii la wala kee la? D'une manière générale ku baax lay doon, mais cité nit diw la wala sëriñ nangam, loolu moo amul li nga xam mooy ndëslaay. Ñaareel mooy Yàlla day gërëm ka nga xamante ni moom lay jox ndigal, loolu wax nañ ko. Gërëm tamit ka nga xamante ni moom lañ war ramm. Yàlla mu ne wala yashfa'una illa liman irtada, amul kenn ku ñuy ramm fa Yàlla lu dul kooku Yàlla dafa gërëm. Yawma idin la tanfa'u ash-shafaa'atu illa man adina lahu arrahmanu wa radiya lahu qawla. Kon ñaari charte Yàlla boole na ko fii. Kon ñaari charte yi moom la ñuy wax ramm. Ñaari charte nag nit ki bu ko bëggee saxal day indi ndëslaay, te amul ndëslaay. Kan moo la wax ne ëllëg Yàlla dina la gërëm? Kan moo la wax Yàlla dina jox diw ndigal? Ahlu sunna wal jamaa li ñu gëm mooy d'une manière générale way gëm ñi dañuy dem àjjana, mais kii wala kii la wala kii la, loolu bokkul ci seen doxalin. Umum la ñu utiliser foofu, baatu umum lu général. Ku def nangam yéefar nga, lu dul mu nekk loo xam lu leer la, intifaaw tawaafuru shurut wa intifaa'ul mawaani fii ci àdduna. Amaa su fekkee àllaaxira rek dañ naan ku dee ci nangam kéefër la. Moo tax sax nit même bu fekkoon dafa dee tey ci kéefër, nga xam turam, ñu la ndax kii mi ngi safara, amoo ci droit di ko wax naan kii mi ngi safara, parce que amoo ci la leer, xamoo ndax tuub na wala tuubul wala lan. Mais da naan képp ku dee ci kéefër safara la jëm. Waaye nag da ngay jëflanteeg moom te ta'aamal maa bi ahkaamu dunya. Ahkaamu dunya mooy doo ko ñaanal Yàlla yërmande wala jéggal, doo ko jullee, doo leen doonnante. Moo tax ahlu sunna wal jamaa yufarriquuna bayna ahkaami dunya wa ahkaam al axira. Bu ko defee kon loolu mooy ramm gi nga xamante ni kon Yàlla saxal na ko ci Alxuraan, utal ko ñaari charte. Beneen ramm gi mooy ramm gi nga xam ne Yàlla daf ko dénoncé, daf ko dàq. Boobu mooy bi nga xam dañ koy sàkkoo ci keneen ku dul Yàlla, te ñoom ñu koy sàkkoo ci ñoom fii maa laa yaqdiru alayhi illa Allah, ñoom amuñ sax mën-mën bi, mënuñu dara, amuñu mën-mën bi naan sëriñ diw moo may ram, loolu tappaleeg caaxaan la. Mu ne wa shafaatu bi gayri idnihi wa ridaa, di sàkku intervention wala ramm ci koo xamante ne Yàlla jox ko ndigal amul ngërëmal Yàlla, loolu mooy li nga xamante ne mooy yéefar doon def, ash-shafaatu lil kuffaar. Moo tax Yàlla mu ne fama tanfaahum shafaatu shafiin, Ñoom seen ramm googu ñu bëgg du leen jëriñ, ramm way ramm du leen jëriñ. Borom téere na mu ne wa yustathna shafaatuhu alayhi salatu wasalaam fi taxfifi adabi Abi Talib. Loolu sax la mu ne ba mu des exception. Am na exception boo xamante ni rot na ci lislaam, mooy dañuy woyafal mbugalu Abi Talib, dañ koy woyofal. Loolu sax la ci Saxiix al-Buxaari. Kon dañuy woyofal mbugalam, ndax yonente bi alayhi salaam ba mu toogee ci moom di ko wax ne waxal baatu laa ilaaha illallaah, mu nekk kalima u xaaj boo xamante ne day nekk lay sa diggante ak Yàlla, mu daal di lànk dee ci kéefër. Yàlla subhaanahu wa taala nag daal defal yonente bi may ko mu woyafal li nga xamante ni loolu façon ramm la, nekkul ni du dugg safara. Moo tax yonente bi ne lawla ana la kaana fi darkil asfali mina naar, bu dul woon li Yàlla def jaare ko ci man kon mu bokk ci nga xam te dañuy nekk ci darkil asfali mina naar. Waaye loolu teewul dañ koy mbugal, yéefar la. Waaw, Abi Talib yéefar la. Te saxaaba yi amuñu woon problème de, maanaam saxaaba yi dañ doon dund Ali ibn Abi Talib. Waaw, dañu Ali ci waa àjjana la bokk, papaam contraire. Loolu saxaaba yi amuñu woon problème. Tey nag nit ki day nekk ci tappale caaxaan, wax dëgg Yàlla, mu gis ne papa mi ngi nekk ci benn tariqa par exemple, wax dëgg Yàlla, mais parce que lu tax foofu mooy nit ku nekk xool yemal xiyam, ku nekk ak sa bopp la, ku nekk ak sa bopp, ku nekk am li kulli imrin minhum yawma idin sha'nun yughni. Moo nit ki yow da nga fexe ba noo sauver sa bopp. Mais ñu bëri tey leen tax ñu wax dëgg Yàlla mooy ci réer ak tappale caaxaan, wax dëgg Yàlla bay ñëw ci dëgg mooy ndeysaan seeni maam dafa nekk ci benn tariqa, wala seeni yaay wala seeni papa dafa nekk ci benn kuréel boo xamante ne wax dëgg Yàlla dégg na li ñu ciy wax baaxul, ñoom loolu xaw leen a gêné ba tax sax dañ naan ah amul problème, man naa nekk sama papa li mu nekk. Déedéet. Waaw, ayat yi nga xamante ne ñoo rot ci Abi Talib wala ahadis yi Ali ibn Abi Talib ñoo ko jaayee, moo mu loolu mu leer ko lii papam lay waxal, loolu lu dara. Donc li am solo mooy yow nga nekk ci njub, loolu mooy li am solo. Kon wax dëgg Yàlla lii mooy li nga xamante ne mooy ramm gi Qur'an saxal ak ramm gi nga xamante ne Qur'an daan na koy dàq. Mu ne ihtijaaju ala man talaba ash-shafaa min ghayri llahi bi nass wal ijma, fa lam yakun an-nabiyu alayhi salaam wala al-anbiya min qablihi shara'u linnas an yad'u al-malaa'ika. Mu ni ñi nga xam dañuy tettali ko wala di layoo ci mën nañ sàkku li nga xamante ni mooy ramm te amuñ ci li nga xamante ni mooy texte. Maanaam ñi nga xam dañuy sàkku ramm ci lu dul Yàlla subhanahu wa taala, amuñ ci benn texte, amuñ ci loo xam dëppoo borom xam-xam la, parce que yonent bi alayhi salaam ak saxaaba yi ak yonent ko jiitu woon ñoom yoonaluñ fenn ci doomu aadama yi ñi leen na ngeen ñaan malaaka yi wala ngeen ñaan yonent yi wala ngeen ñaan awliya, kon nañ koy tuddee ñu baax ñi. Doo fekk fenn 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 ci alquran wala sunna wala ab yonent wala ku baax ku xam kuñ xam la ci alquran ak sunna muy digle naan di leen jaamu malaaka yi wala di leen ñaan malaaka yi. Yàlla ñu ñaan, waaw, Yàlla ñu ñaan, walillahi al asmaul husna fad'u biha, Yàlla ñu ñaan. Kon loolu amul fenn. Kon ñoom fan lañ jëlee lool? Réer moo leen yóbbee lool. Moo tax ma ne loolu doo ko gis fenn. Wala yafal dhalik ahadu min as-sahaba. Fii daf la bëgg a jox ni maam tey ñu bëri day ñëw di indi ay lay, mais du yonent yi, du saxaaba yi, du taabiin yi, du imam Malik, du al a'immatu arbaa, du benn koo xamante ne sax ku xam la ci xam-xam, koo xam ne ku ñu reconnaître, wala man yu'tabaru qawlu fi masail ijma, ku ñu reconnaître xam-xam mu ñëw di la wax ni par exemple lii di tappalekat des fois bi daag yéefari dina am na ñeen ñu mën ràmm ku dul Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam mooy joxe ndigal ak kami gërëm. Mu ne loolu amul kenn koo xamante ne mën na tax wax loolu. Kon le fait que loolu am na rek mooy kon ñoom loolu liñ nekk alham ay tappale caaxaan. Moo tax mu ni falhamdulillahi rabbil alamin, falhamdulillahi rabbil alamin. Kon lii lu jar a bàyyi xel mooy ñaari façon ramm mooy am: ramm gi alquran ak sunna saxal ci dégginu saxaaba yi, te loolu la boroom xam-xam yëpp ci lañ woote. Amul kenn koo xamante ni kuñ xam la ci xam-xam, ku maandu xam-xam nekk xam-xam bu leer, muy woote ci loolu, muy woote ci safaan bi. Waaye ramm gi nga xamante ne lislaam daf ko dénoncé dàq ko, tey biddaakar yéefari ci lañ nekk. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Laataa ñu ñëw nag ci li nga xamante ni mooy asbaab wala wasaa'il shirk, amaana loolu incha allah suba lañ koy jël sax ndax dafa xaw a guddi. Mooy laataa moo ñëw ci yan voie wala moyen wala yoon wala yan sabab asbaab ñooy tax nit ki tabbi ci bokkaale, dafa am jàngat bu am solo. Xam naa fa lañuy jeexale tey incha allah ba suba ak jàmm. Mooy mu ni musbigu ni'am al mustaxiqu lil ibada. Mu ni dëgg-dëgg kii defalee xéewal, kii sëmbaxatal xéewal doomu aadama yi, kooku mooy kii yelloo ñu jaam ko, te keneen mooy subhaanahu wa taala. Loolu mooy lan? Mooy yéefar yi bokk na ci boo leen di woo nga bàyyi loo leen xel ni leen xéewalu Yàlla yi ngeen gis ci àdduna bi, ci li feeña yi nëbb lépp, àdduna ak àllaaxira yëpp, kooku kenn moom moo ko fi def, mooy borom bi subhaanahu wa taala. Parce que amaana ñoom bu ñu tegee loo xamante ne ay matière la seen bët, amaana loolu poussé leen, bu ko defee ñu gëm Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax sax aaye bi nga xamante moo njëkk a rot Ci alquran karim di digle suratu Baqara lu mu wax? Yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaqun. Lu mu fa teg? Alladi jaala lakum al arda firashan wassamaa binaan wa anzala min athamarat ba mu jeex. Kon Yàlla commencé lim foofu xéewali, maam jaamu leen seen borom mi nga xamante ne moo leen bind, bind ñi leen jiitu woon, bu ko defee ngeen mën am ragal Yàlla. Kooku mooy kan? Alladi jaala lakum al arda firashan, moo leen tàggatal suuf mu nekk lu tàllaliku ba ngeen mën cee dëkk, mën cee tabax, mën cee def seen lépp. Wassamaa binaan, yëkkati leen asamaan mu nekk benn plafond te amul lu ko téye lu dul kàttanam. Foofu kon da ngay li ñuy tuddee ti'daadu ni'am, di lim li nga xamante ne mooy xéewal leen Yàlla defal. Moo tax Yàlla mu ne ma bikum min ni'matin fa min Allah, bépp xéewal boo leen am rek ci Yàlla bàyyi ko. Kon Yàlla mu ne wa saxara hada al kawn wa ma fii min maxluqaat li hada insaan, Yàlla moo tàggat àdduna bi ñu nekk ak lépp lu ci nekk, ndeysaan tàggatal ko doomu aadama. Mu ni loolu nag borom bi leeral na ko ci wajhil ijmal wa tafsil. Yenn saa yi borom bi daf koy tënk, yenn saa yi nag mu faram fàcce ko, dinañ ñëw ci tënk. Mu ni borom bi nee na huwa alladi xalaqa lakum ma fi l ard jamian, Yàlla moo leen bindal lépp loo xamante ni mi ngi ci kaw suuf ngir yéen doomu aadama yi. Xam nga loolu kon xéewal la. Moo tax dañ lay wax ni tey li dagan moo gën a bari fuuf li xaram. Li xaram lu ne lu tuuti la, waaye li dagan dafa bare balaa lépp ngir doomu aadama. Wala qad karramna bani aadama. Kon Yàlla mi teral doomu aadama, wax dëgg Yàlla jëloon li nga xamante ne mooy ahd, kóolute ak moom laataa moo génn ci geñoo moom aadam. Wa id axada rabbuka min bani aadam min zuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu balaa. Alastu bi rabbikum la Yàlla waxoon ñun ñëpp laataa ñëw fii, ñu ni balaa ni ankay ba pare ñëw fii daa def trahison. Moo tax Yàlla mu ne woon laa taxuunu Allaha wa rasula wa taxuunu amaanatikum antum taalamuun. Lu garaaw garaaw la, tey ëllëg ku dem amoo lay. Kon wax dëgg Yàlla, Yàlla daf la teral nga ñëw fii. Kon nag wax dëgg Yàlla bul def trahison. Trahison mooy lan? Mooy nga dem jaamu keneen ku dul Yàlla, nekk ci bokkaale. Moo tax ëllëg ba Yàlla faye li nga xamante moom nga yellool, falaa taluumanna illaa nafsak, bul yedd kenn dul sa bopp. Yàlla mu ni alam taraw anna Allaha saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ard wa asbaga alaykum ni'amahu zahiratan wa batina. Yàlla kon moo leen tàggatal yéen doomu aadama li nekk ci kaw suuf ak asamaan, ba pare sëmbaxal xéewal ci moom. Xéewal gën a mag nag, xéewal gën a mag mooy xéewalu lislaam. Bal yoolu la ko Yàlla tuddee, wadkuru nicmatallah alaykum id kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaanan. Kon xéewal gi gën a rëy du alal àdduna ak ay poñetu àdduna, déet. Xéewal gi gën a rëy mooy Yàlla defal la tawfeex nga am hidaaya, nekk ci njub. Loolu mooy xéewal gi gën a rëy ci àdduna. Xéewal gën a rëy ci àllaaxira nag mooy nga am ngërëmal Yàlla, te loolu yaa ngi koy amee fii ci àdduna ngay liggéey, faaw nga liggéey. Kon lii ala wajhil ijmal la. Wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi jamian minhu inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Yàlla moo leen tàggatal li ci asamaan ak suuf yéen ñëpp. Bu ko defee ñi nga xamante ne ñooy borom xel yi nag ñoom dinañ jëlee ak waar ak yenn ayat yoo xamante ne yu bari la borom bi di wane ni moom moo defal jaam bi li nga xam mooy xéewal. Kon loolu booy bokk na ci méthode yi nga xam booy woo ñi nga xamante ne mooy bokkaalekat nga wax leen loolu, fàttali leen loolu, jaamu leen seen borom. Ndax ngeen ko jaam? Parce que moom moo la defal li, moo la bind ci melokaan bi, bind la ci ahsan taqwim, ci ni mu gën a rafetee, defal la bakkan, defal la ay bët, xool ni mu la bindee, wuute la li nga xamante ne mooy bàyyi may, teral la yow doomu aadama, daganal ngay lekk li nga xamante ne mooy bàyyi may yu dagana lekk. Waaw, kon yooyu yëpp Yàlla teral la, wax dëgg Yàlla sant la loo xamante ne nag nekkul lu bari. Kon wax dëgg Yàlla bu ko mooy. Bu ñëwee nag ci li nga xamante mooy faram-fàccee, loolu tamit Yàlla faram-fàccee ci lu bare bari bari bari, ci lam résumé woon, détaillé na ko, faram-fàcce ko. Bokk na ci loolu Yàlla wax ji mu wax ni allahu alladi xalaqa as-samawati wal arda wa anzala min as-samaa. Yàlla moo leen bindal asamaan ak suuf, mooy ki bind asamaan suuf, wàccee ci asamaan ndox. Wa anzala min as-samaa'i maan fa axraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum. Waaye mu génnee ci li nga xamante ni moom mooy ndox moom wàccee ci suuf ay meññit. Xam nga mënoon na génne meññit yi borom subhaanahu wa ta'aala mu nekk loo xamante ne ay dëj la, boo koy lekk di gaañu, mais mu ni rizqan lakum, da koo def ngir mu nekk wërsëg ngeen leen. Loolu mooy lan? Mooy da ko def mu nekk luñ mën a nekk, luñ mustasaax, luñ mën a nekk, luñ nangu, lu neex a lekk. Yemul ci loolu, wa saxxar lakumul fulk, mu tàggatal leen gaal yi, li tajriya fil bahri bi amri, ngir ñuy daw ci kaw géej gi ci ndigalam nag subhaanahu wa taala, lépp ci moom laaju. Wa saxxar lakum anhaar, defal leen ay dex, tàggatal leen asamaan, ash-shams wal qamara daa'ibayn, ñu nekk ñoom ñaar yoo xamante ne dañuy dem te duñ taxaw. Waaw, La yafturaan, te duñ tayal, duñ yokkat, lépp ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala ak ci li nga xamante ne mooy ci kàttanam. Wa saxara lakum layla wan nahaar, defal ñu guddeeg bëccëg. Ma àdduna mi ko Yàlla mooñee moo yéeme, nizaam badi jiddan. Léegi nag ki nga xamante ne moom du seetantal, du ci bàyyi xel, moom day nelaw yeewu, bëccëg ñëw na mu xëy dem liggéey, lekk naan, tëddaat nelaw, ndeysaan. Loolu mooy dund bàyyi ma, mais faaw koy bàyyi xel. Inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi layli wa nahaar la ayatin li ulil albaab. Gis nga bi dëgg Yàlla bind asamaan ak suuf ak wuute bi mu wuute, loolu ay kéemtaan la ngir ñag borom xel yi. Mais ko xam du xalaat, yow lekk ak naan rek boobu problème la. Yàlla mu ne wa aataakum min kulli ma saaltumu, lépp loo leen laaj borom bi jox na leen ko, lépp loo leen bëgg, parce que daf la bind ci àdduna pare seetaanu la, bàyyiwu la noonu, bal dafa yónni ci ab yonent. Subhanallah, borom bi subhanahu wa taala ma a'zamu min rabb. Waaw, borom bi kenn gën koo màgg, daf la bind, tette la, indi la ci àdduna, defal la ay gët ngay gis, ay nopp ngay dégg, xel ngay kii ngay tataan, defal la tawfiq fi dunya wal axira, jaar la ci ñaari waajur yoo xamante ne yu baax lañ, yónni yonent ci yow, wax dëgg Yàlla yombalal la mbir yi. Wa ataakum min kulli ma saaltum, bal loo leen laaj lépp jox na leen ko borom bi subhanahu wa taala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, xéewalu Yàlla yi boo ko doon lim mënoo ko wàññi ba koy daj. Waaye nag inna al insana la zalumun kaffar, tey doomu aadama moo mën a tooñ te moo mën a weddi. Ana ñaata nit tey subhanallah ñooy taxaw di jël wax dëgg Yàlla leen Yàlla defal xéewal ñu sante ko diw, diw moom ñu koy santee dee na, xamul li xew. In tad'uhum la yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruuna bi shirkikum wala yunabbi'uka mithlu xabir. Diw moom ngay laaj xamul, mënul, déggul, dee na, ku lott la woon, ku doy la woon, parce que daan dem duus di faj aajoom, di soxla boppam, kooku daa mën nekk Yàlla. Bu nekkoon Yàlla, bu mënoon dina feebar, bu mënoon dina dee. Kon même bu fekkoon dégg na la sax te déggu la, walaw sami'u mastajabu lakum, mënuñu leen tontu. Kon nag wa yawmal qiyaama, mu ñu ne yawmal qiyaama nag ñoom ñooñu dañuy weddi li nga xamante ne mu ngeen doon def, te loolu Yàlla shirk la ko tuddee, shirk, yakfuruuna bi shirkikum. Loolu nag day fekk ni ñoom bu fekkee ni digaluñu leen, parce que tey ñu bari ci ñuy woowee sëriñ ñoom ñoo digal seeni taalibe ay tappale, caaxaan ak fo. Kon lii la borom téere bëggoon leeral, mu nekk tomb boo xamante am solo la, nekk méthode ci woote ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Ñi nga xamante ni ñooy bokkaale kat yi, yéefar yi, dee leen fàttali li nga xamante ni mooy xéewal gën Yàlla defal, amaana loolu nekk sabab pour ñu dugg ci li nga xam mooy lislaam. Kon nañu foofu incha allah bu subaa jàmm ñu yeggali. Hada wallahu taala a'la wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, photo bi nekk suñu kanam, gis ngeen waaja mu ngay sujjootal ab sëriñam. Moom xeeb na sax loolu, waaye moom photo sëriñam sax, moom photo sëriñ bi lay màggal di ko sujjootal. Comme bu fekkente ni kii sëriñ bi mu ngi doon dund tamit, noonu lay def, da koy sujjootal. Mbokk, lii di bokkaale Yàlla boo xam ni day génne nit ki diine lislaam. Lii kéefër la, jël sa jë bi di ko sujjootal keneen ku dul Yàlla. Mbokk yi, ñii nii ak yoon ba ñu bokk ak sëriñ ba ñuy jaamu, dañoo gëm ni lépp Yàlla la, wahdatul wujud. Seen sëriñ bind na ko, wax na ko, nee na lépp Yàlla la. Nee na nit ki, xar bi, mbaam bi, malaaka bi, jinne bi, nee nañ lépp Yàlla la. Ñoom nee nañ benn existence moo am, nee na àdduna bi benn wujud moo am, benn wujud. Loolu la ñuy wax wahdatul wujud, maanaam benn la existence yi na benn existence moo am, kenn rek moo existé, moom moo nekk ñëpp, maanaam ñëpp ay Yàlla lañ. Di pas-pas bu bona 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 bon. Bu nekkee ñëpp ay Yàlla lañ, la moo tax Yàlla sàkk? Ñoom nangu nañu Yàlla moo sàkk. Ok, naka la Yàlla di sàkkee nekk Yàlla ba pare ñu mu sàkk tamit nekk Yàlla? Loolu xel rek da koy delloo. Bu fekkee ñëpp Yàlla lañ, ñëpp Yàlla lañ, tayib, ana kan lañ ci sàkkul ak kan lañ sàkk? Comme ku ñu sàkk nga am papa, am yaay, am soxna, mënoo nekk Yàlla.
Comme loolu ay caaxaan la. Walam yakun lahu kufuwan ahad la Yàlla wax, saar boo xam ne ñëpp mokkal nañ ko. Yàlla amul kenn ku ñuroog moom ci lenn. Moo tax ñu naan la Yàlla mu ngi fépp ak ñu koy wax, dañ la naan yow mii nit ki yaa ngi fépp, yow Yàlla nga. Loolu la ñuy wax. Moo tax Ibnu Taymiya ba mu leen di tontu nee na xeet gi ñoo bon, ñoom nee nañ Yàlla mu ngi fépp, comme nee nañu Yàlla mu ngi sax ci butitu mbaam xuux yeeg butitu xaj yi, parce que ñoom loolu la ñuy wax. Ñoom nee nañ Yàlla mu ngi fépp, nee na fépp la Yàlla nekk, fépp. Comme place yu salte yi sax nee nañu Yàlla mu nga fa. Ñoom loolu la ñu gëm, te loolu dafa wuute ak pas-pasu Alxuraan ak sunna. Yàlla mu nga ca kaw asamaan, ca kaw juróom-ñaareelu asamaan, di xam ci lu ñu nekk, di ñu gis, di ñu dégg. Yàlla nekk boobu la nekk ak ñun, Yàlla noonu la nekk ak ñun. Comme ñii kuréel gi loolu la ñu gëm, ñoom ak seen sëriñ, di pas-pas bu bon boo xam ne dafa wuute ak pas-pas bi nga xamante ni mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa ak bi fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi. Léegi kii xëy na loolu mu ngi sujjootal, ñoom dañoo gëm ni ki nga sujjootal Yàlla la, parce que Yàlla nga sujjootal. Am na ñoo xam ne ñoom noonu lañ koy interpréter, ñu naan sujjoot araamul parce que ki nit ki Yàlla la, lépp Yàlla la, comme boo ko sujjootalee Yàlla nga sujjootal. Mbokk yi, sujjootal keneen ku dul Yàlla bokkaale la buy génne diine lislaam, ndax sujjoot jaamu Yàlla la, Yàlla dong lañ ko war a defaral. Lu ñu war a defaral Yàlla nag, loo xam ne Yàlla dong moo ko jagoo, boo ko joxee mi def bokkaale nga. Yàlla nee na fasjudu lillahi wa'budu, wasjudu lillahi wa'budu, suratu najm yaakaar naa. Na ngeen sujjootal Yàlla te ngeen jaamu ko. Gis nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Muaz Ibnu Jabal ba mu demee benn dëkk gis ñuy sujjootal seen buur, Muaz ñëw jàpp ni ah lii kat ñii lii ñu defal seen buur kat lii Yàlla moo ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ci gën a yell, ndax moo gën a yonente bi moo gën a foor ñii. Mu ñëw bugg a sujjootal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi ne ko law kuntu amuran li ahadin, law kuntu amuran ahad an yasjuda li ahadin la amartu al mar'a an tasjuda li zawjiha. Mu ne su ma doon digal kenn mu sujjootal kenn, dinaa digal jigéen mu sujjootal borom këram. Yonente bi tere ko Muaz. Yàlla mu ne laa tasjudu lishamsi wala lilqamari wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyyahu taabudun. Yàlla mu ne bu leen sujjootal jant bi, bu leen sujjootal weer wi, na ngeen sujjootal Yàlla mi nga xam ne moo leen sàkk, bu fekkee nee ngeen yéen Yàlla ngeen di jaamu. Comme Yàlla dafa tere sujjootal mbindeef. Yàlla nee na bul sujjootal jant, bul sujjootal weer, yooyu ay mbindeef la. Comme bul sujjootal nit, nit mbindeef la, kenn du ko sujjootal, Yàlla moo ko yelloo. Moo tax Muaz ba mu buggee sujjootal yonente bi, yonente bi sallallahu alayhi wasallam tere ko ne ko su ma doon digal kenn mu sujjootal kenn, dinaa digal jigéen mu sujjootal borom këram. Léegi ñoom nag dañoo am ay lënt, dañoo am ñoom xam nga bokkaalekat moom day fas ba pare doogu wuti dalil. Nee nañu sujjootal nit araamul parce que malaaka yi sujjootal nañu li nga xamante ni moom mooy aadama. Ñoom loolu la ñu wax. Yaa axi, gàtt àlluwe fa la yam. Yàlla moo digal malaaka yi ñu sujjootal aadama, kon loolu jaamu Yàlla la, ndax malaaka yi ñoom dañoo jëfe lu Yàlla digle. Jëfe lu Yàlla digle loolu lu dagan la. Comme sujjootu malaaka yi yu sujjootal aadama, loolu jaamu Yàlla la, ndax Yàlla moo leen ko digal. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy sharia boobu, loolu fekk yóndeeguñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, fekk yóndeeguñu yonente yi. Ñaareel bi, même bu fekkoon loolu dagan na, même bu fekkoon ñoom seen wax ne loolu dagan na, après islam da koo nasaxal. Mooy ginnaaw loolu yonente yi ñëw dañoo tere ñuy sujjootal nit. Comme loolu du lay. Ñetteel bi mooy baatu sujjoot dañ koy wax ci arab namm ci sëggal bopp. Nekkul rek da ngay ñëw rek nga daal di teg sa jë ci suuf. Arab day wax sujjoot fekk lu mu ci namm moom mooy genre sëggal sa bopp, comme chinois yi nu ñuy def. Yàlla nee na Wadxulul baaba sujjada, na ngeen dugg ci bunt bi ngeen sujjoot. Loolu luñ ci namm moom mooy sëgg, moom mooy nga mel ni kuy rukkoo, sëgg lañ ci namm. Mu ne yenn borom xam ne malaaka yi seeni sujjoot nekkul sujjootu jë, waaye sujjootu sëgg la, sëggal seen bopp nii, parce que arab yi dañuy daan waxee noonu. Waaye sujjoot bii nii ñoom ñuy sujjoot mooy sujjoot teg jë ci suuf, loolu amul fenn fu mu dagane. Waxuma laa da nga koy defal mbindeef. Comme même bu daganoon, bu malaaka yi waxoon, bu daganoon ci malaaka yi, ka leen ko digal mooy Yàlla. Waaye ci ñun daganul, ndax ci ñun dafa am aaya alquran ak i xadis yonente bi yu ko tere, ko mënul dagan. Comme yonente bi ba mu ñëwee, comme bu fekkee comme ñu nangul leen, bu ñu wàccoon quoi, nangul leen li ngeen wax, te loolu warul. Mais suñu charia da koo nasaxal. Mbir mën na dagan beneen charia, suñu charia ñoo nasaxal ko. Selon seen wax rek ñu fekk si leen, waaye même loolu sax dafa warul, mais ñu wàcc fekk si leen. Aaya alquran ñëw na tere ko, suñu charia yonente bi tere ko. Laa tasjudu li shamsi wala lil qamari, bu leen sujjootal jant bi ak weer bi, waaye da ngeen sujjootal Yàlla bi ko sàkk. Yonente bi salaa sallam wax Muaz ne ko su ma doon digal kenn mu sujjootal kenn, naa digal jigéen mu sujjootal borom këram. Comme suñu charia tere na ko, comme amoo leen lay. Beneen lay bi nee nañ moom mooy mbokk Yuusuf yi. Yuusuf ba mu géntee jant bi ak weer wi ak biddéew yi di ko sujjootal, gént boobu daal di nekk dëgg. Mooy ba mu demee ba am ba taxaw ba am doole, nekk responsable, waa dëkk mi ñëw fekk si ko, ñu sujjootal ko. Mais sujjoot boobu sujjootu rukkoo la. Loolu mën na dagan ci sharia Yuusuf, mais suñu sharia am na lu ko araamal, mooy aaya bii ñu wax ak xadis bii ñu wax. Te seen sujjoot ñoom Yuusuf du sujjootu teg jë, sujjootu sëgg, sëggal bopp la. Ndax arab yi dañu doon wax sujjoot namm ci rukkoo mooy sëggal bopp. Wadxulul baaba sujjada, da ngeen dugg ci bunt bi ngeen sëgg. Te sujjoot la utiliser, sujjada. Comme mbokk yi, lii bokkaale bu rëy la buy génnee nit ki diine lislaam, ak ka ko munta def, ak ka ko digle, ak ka ko saxal. Bu fekkee ne seen sëriñ moo saxal lii, saxal na ab kéefër. Bu fekkee day woote ci lii, muy woote ci kéefër. Bu fekkee nag ñoom ñoo koy def rek pour màggal seen sëriñ ak di ko bokkaale, def nañ loo xam ne leen di génnee diine lislaam, ndax teg jë ci suuf loolu kenn moo ko yelloo, mooy Yàlla. Te Yàlla lu mu gën a bañ mooy ngay jël lu mu moom di ko jox keneen. Loolu mooy bokkaale Yàlla boo xam ne da lay génnee diine lislaam. Innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna. Képp ku bokkaale Yàlla, Yàlla araamal na ci moom aljanna. Wa mawaahu naar, bu deewee safara lay jëm, fa lay sax. Wa ma lizalimina min ansaar, te keroog yowmal qiyaama amul kenn ku leen di dimbali. Wallahu aalam. Yàlla ñu Yàlla jubal te xamal ñu diine lislaam, xamal ñu tawxid. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.